Ne lamb ji moom poids lourd teg bu mag bu fi nekk moom. Bu mu tawutul jaam am jaam rek damay ñëw.
Incha Allah.
En tout cas moom champion la daal.
Champion non, yéen ñëpp ay champion ngeen ah. Vraiment yéen ñëpp ay champion ngeen.
Waaw, loolu
Vraiment ay
Fu mu nekk nii moom mënut a mënti def, kenn mënu koo bañ ci dara.
Waaw.
Parce que prouvé na quoi.
Prouvé na.
Waaw. Def na loo xamante ne moom am na ñoo xamante ne defuñu ko sax te ñu ngi leen di tudd.
Loolu moom dëgg la.
Waaye jox mu poids lourd quoi.
Poids lourd daal la bëgg. Kon Beuz, dégg nga ko, Ngagne Sène nee na poids lourd la bëgg, ah, poids lourd bu diis gën ah, moom la bëgg. Serigne Ndiaye, bu ñu ko joxee France dina jël. Ah, yow tam fa Serigne Ndiaye li mu def Sénégal fii yëpp, boo demee France baa du gën a métti.
Waaw, jox ma ko, buñ ma ko joxee ma jël de.
Non, jël jël dem jël mu dala taxu ñuy wax. Lan ngay andi, ban argument nga nar a andi suba?
Waaw, après ngay comprendre. Mu taxaw.
Parce que ki nga dajal mu labali labali waat labali waat.
Man ni ma labali bëri nañ de.
Mais moom kese moo la labali.
Am na Am na ñu xamante ne li ma leen di daan.
tey woo. Waaw.
Kenn xamul lu mu toll te mosuñu maa daan. Lamb noonu la demee rek. Waaye Serigne comme boo xamante ne boo bëree tey balaa ngay bërewaat.
Day yàgg.
Day yàgg. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ndaa bu nekkoon nag ku xamante ne Bu nekkoon ku xamante ne day bëre samedi ak dimanche.
Moom nag day waaj làmb aussi. Waaw, comme ni ngay def.
Wala bëre Dakar tey, suba nga dem Ndangaan, ginnaaw suba nga dem Fatick. Day neex quoi.
Day neex, waaw.
Waaye day dem di pour ngeen jotante dafa kii quoi.
Day stand by daal.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu la quoi.
Macha Allah, am na solo.
Daa ku ma ko jox faraas ma jël de.
Ah, ku la ko jox France nga jël.
Ku ma ko jox faraas ma jël de.
Mais foofu est-ce que du gën a métti kon?
Waaw, yow ku ma ko jox faraas ma jël. Jox ma waaw.
Ah. En tout cas loolu bàyyi nañ ko si loxo Beuz Ansou Mbodj. Ñu ngi lay nuyu di la ziar seeni, ah, vraiment suñu jigéen yaa na koy borom bin arène, maa ngi lay nuyu bu baax. Nabou Diouf, Seydi Laye Ndiaye, sa mbër bi moom kooku moom xam Ablaye Ndiaye, est-ce que du ma def délégation dem jëli ko? Est-ce que ñun mbër yi du ñëpp duñ def délégation dem jëli Ablaye Ndiaye ne ko kaay bëre anjool?
Lay.
Waaw.
Ah, war na mun a nekk kay.
War na mën a wàcc tamit.
Waaw, waruñ koo mun a fàtte de.
Ah, Laye champion la.
Parce que sunu champion la.
Waaw, champion la.
Waaw, man boog sama champion la.
Waaw.
Waaw, ndax man moom laay roy.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moo tax ñuy bëre tamit.
Dëgg la.
Waaw, bàyyiwuñ kenn tamit. Waaw, di koy gën a bége rek.
Waaw.
Waaw, di koy gën a remercier nag mu gën a jóg ñëw fii nii. Waaw, def dara.
Ndeysaan.
Waaw, te xam ne làmb moom noonu la rek, jafe-jafe moom.
Waaw.
Yaa ma gën a xam.
Moo ko àdduna moo ànd ah.
Waaw, ñoo ànd.
Waaw.
Waaw, di koy gën a ñaax rek.
Te jafe-jafe boo gis si jàppandal lay mujj sax.
Waaw, loolu la nag.
Waaw, bu méttee rek après day neexi.
Waaw, di koy gën a lii rek, ñaax rek mu gën a ñëw daal.
Ndeysaan.
Waaw, def dara.
Macha Allah, am na solo. Bayo bu pimpi seeni gars yëpp vraiment maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ibrahima Diouf nee na ñu ngi lay bëggee depuis Mbelo Ngij, ñu ngi koy bëggee moom tam Ibrahima di ko jaar. Babou Soudiane.
Waaw.
Bu ñu la joxoon combat nga jël?
Combat, waaw.
Mais yow temps yii dafa mel ni sa affaire neexul de yow.
Mais dara, lamb la rek.
Ah.
Lamb moom gaan mooy loolu quoi, reenu ñaami la rek.
Waaw.
Mën naa dem foofu sax mu gën a nekk fii nii.
Yow kan mooy sa bête noire ci làmb?
Bête noire?
Waaw.
Non, amaguma ko nag. Su ma demee bu bàyyi làmb nag ba doon paa toog.
Waaw.
Si laay door a xam ne kii voilà Si laay door a nangu.
Si ngay door a nangu daal kii moom mooy. Mais fekk affaire yi jeexul daal, yow gëm nga ne.
Non, du ma ko nangu. Parce que tey mën nga maa daan kat ñu demoo dem ba ma dabu la ba raw la. Loolu gis nañ ko fi.
Parce que mbër daan na fi mbër huit xaw ma neuf.
Waaw, mu ñëw dabu ko. Kon mënaguma ne daal diw mooy sama bête noire.
Ndeysaan.
Foo ma bàyyi ba tekki ngeen ma xam ne saa moom bëreetuma. Mën naa ne diw mi daan na ma daan, mosuma kaa daan.
Mosoo ko daan.
Mën naa confirmer ne kooku suma bête noire la.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, en tout cas am na solo. Ñu ngi ñaan daal vraiment combat yi taxaw. Beuz ñu ngi ko si lancé waat appel rek tey. Vraiment mbër yi bëri nañ te gars yi moom dafa mel ni doyalaguñ journée France bi. Ah, di fàttali rek ne rek drapeau Alain borom rent Dakar, Ibou Ndiaye Diouf yor ëbbali moom ak ordinateur ñoom ñoo koy bëre. Ah, Alain nekk ku baax, ah, papa Ñagas 2, papa Grand Mbagnick. Alain moom mbëri nekk ay doomam moom bëri na quoi. Ah, Alain ñu ngi koy nuyu bu baax a baax depuis la France. Ah, di wax gars yi rek ne rek aussi ngeen waaj rek Lamine Seck, xam naa ne mu ngi ñëw ci kanam tuuti, ah, si li nga xamante ni te moom mooy affaire yi. Pour bii combat bàyyi lu mu wax wala waxagul dara ba léegi?
Bàyyi waxagul dara.
Waaw, bàyyi na wax lu leer tamit.
Waaw. Avance bi yàgg na foofu de.
Yàgg na fa de.
Góor a soog ku ma bu ma ko joxee ma bëre.
Góor a soog.
Kii général Malika bu ma ko joxee ma bëre. Parce que général ma ñu ma bañ. Général quatre aller retour laa ko daan. Daan naa ko quatre fois, c'est li simple.
C'est lu simple.
C'est li simple. Buñ ma joxee kii nii dëkk nu ma tudd ci sax, am na ko général daanoon quoi. Mu dëkk jamteeri.
Jamteeri.
Buñ ma ko joxee ma jël.
Bu Kayaar.
Waaw.
Ñooñu daal nga ciblé.
Waaw.
Ñooñu nga bëgg a bëreel.
Waaw, bëgg naa bëri ñooñu quoi.
Waaw, loolu de moom promoteur yi ñu ngi seetaan moom. Gars yi ñu ngi seetaan parce que retour de Ngagne Sène tamit dafa war a ñëwaat.
Waaw.
Di fàttali ne si Mor Yekini nga jóge te kooku aussi champion bu mag la, daan fi ay mbër na jël fi.
Am 11 combat 11 victoire, musul daanu. Ma ñëw may ko première défaite am.
Waaw.
Wala mu woon toog diir bu toll nii te bëriwuma de.
Vraiment.
Du yoon quoi.
Macha Allah.
Kon daal ñu ngi lancé appel promoteur yi. Ngagne Sène mu ngi fi, vraiment war na bëre arène. Tey bu ngeen toogee gis tey ay mbëru simple, tey ku mel ni Franc, ku mel ni Reug Reug nekk ci kaw tey si ñi nga xamante ni tey mën na ne si cercle VIP la nekk tey ci bëri dóor, loolu lan la leen di def?
Ah, kontaan si rek.
Yéen ñi nekk ci yoon bi di ñëw.
Kontaan si rek, parce que moo lay won ne li simple école la quoi. Boo ci génnee pour nga réussir dafa yomb.
Yomb, dëgg la.
Li simple école la. Am na ñoo xamante ne sax, ñoo xamante ne doonu woon ñu bëri li simple. Amaana instant yi ñëpp daf dañu bëgg a wàcc li simple. Di jàng bëre quoi.
Jàng bëre, waaw.
Foofu école la. Boo fa jógee rek pour nga jàll def dafa yomb quoi. Gars yi bu ñu la nangoo jël, pour nga jàll dafa yomb.
Dëgg la.
Loolu la quoi.
Macha Allah, am na solo. En tout cas ñu ngi lancé appel daal gars yi yëpp vraiment ñu jàpp si pour mbër yi vraiment war a mën a bëri, rawatina mbëru lutte simple yi. Njool bu sana, en tout cas kontaan naa ci yow.
Champion bi.
Waaw.
Maa gën a kontaan.
Liggéeyu Lutte TV ci làmb.
Waaw, nice na. Gis nañ li ñuy liggéey bu baax tamit. Ñuy ñaan Yàlla tamit ñu dem di ko xoolaat ay télé yi télé.
Waaw.
Waaw, parce que sax yéen a ñuy feeñal, bu dul woon ak yéen tamit. Di nuyuwaale tamit TV TV.
Waaw.
Waaw, ñoom seeni ay.
Gars yi ñëpp a ngi si ligne bi di commenté.
Waaw, gars yi, sama gars yi, képp kuy TV TV rek ñu ngi lay nuyu daal. Waaw, di la gën a remercier, di la gën a ñaax tamit. Gën a góorgóorlu, lépp lu waay di wut rek, yal na la ko Yàlla may. Waaw.
Dernier tour de table, benn question rek, yéen ñëpp ko bokk. Fédération ñëw na dindi balance. Waaw, mais loolu moom ñu ko doon yàgg a jooy bëri na.
Waaw, mu nekk lu neex.
Waaw.
Parce que sax di nga gis ñëpp, di nga gis naataango yëpp, di nga gis dër bi tamit.
Waaw.
Waaw, parce que sax xam naa ne 25 millions yi ñuy wax nii.
Waaw.
Di nga gis lu ne, jine bu ne.
Dina bu ne dina ñëw.
Dina ñëw.
Ah.
Waaw, parce que sax di nga gis lu ne.
Mbaa du diis ba ngañ wàcc poids léger?
Non, ngañ daa xanaa dafa dof bay wàcc.
Bu wàccee yéen a koy
Bu wàccee kay trompé bu ndaw lañ koy def.
Ah.
Waaw, mu wàcc.
Mu confirmé daal.
Waaw, di nuyuwaale tamit sëñ Babacar si.
Waaw.
Kii sëñ Cissé.
Sëñ Cissé.
Waaw, di nuyuwaale tamit caatu Ayda.
Waaw.
Waaw.
Di ko jaal aussi.
Waaw, di ko jaale tamit Meeram.
waaw. Yàlla
Yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, suuf sedd si kawam.
Amiin, amiin.
Waaw, muy grand bu baax tamit.
Ku baax la.
Waaw, tamit di koy ñaanal tam mu am si combat yi, parce que sa gars yi ñu ngi koy bugg a wàcce de.
Ah, daaru.
Waaw, daa war a yéeg Joal, dañoo war a gestu gars yi nag. Waaw, parce que sa kuy mobiliser di indi lépp.
Waaw.
Waaw, ñooñu tam dañ leen war a gestu, amateurs yi. Xaw ma nuñ koy wax.
Mbër yi.
Promoteurs yi.
Waaw.
Waaw, di leen ñaanal daal mbëru Joal yëpp tamit.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyiwuñ kenn.
Bàyyiwuñ kenn. Babou, balance bi ñu dindi.
Balance bi waaw baax na. Lamb moom lamb rek la.
Enfin Brosse mën a ñëw.